Aïcha amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Mu ngi noonu, ma ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si nag mooy seen actualité kawteef. Tey nag mbokk internet, bu ngeen nee kawteef rek ma indi leen premier kawteef bi nga xamante ne si ne nag moom laa leen indil. Lii nag mbokk internet yi, tey mu ngi xewee fële ci Saly Carrefour. Yéen nag, c'est à vous de juger. Femme bi nag nee na moom dafay litt ay kii, nuñ koy waxee sax, ay njañ, mooy rasta yooyu noonu, moom yooyu lay takk, ay locks, moom yooyu lay takk. Femme bi mu am benn client, waa ji ñëw ne ko dama bëgg nga takkal ma, nga gën a serré sama ay njañ. Nee na mu nekk di serré ay njañu waa ji ci biir chambre bi, nee na ci néegam la koy defee. Nee na bi mu nekkee nag di serré li nga xamante ne si mooy rasta ki nga xamante ne si mooy waa ji mu client wam bi, nee na waa ji commencé di waxtaan ak moom. Xam nga dafa am ñoo xamante ne si noonu la, booy liggéey wala nga leen di yàpp wala ngay def dara, dañuy nekk di waxtaan ak yow. Nee na waa ji nekk di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, nu naan ko yow da nga am borom kër wala dara. Nee na ci la ne ko waaw, am naa borom kër. Nee na bi mu ne ko ndax da nga am borom kër, mu ne ko ndax am nga doom, mu ne ko déedéet, dama am ay problème mu am doom ak yooyu, boobu ba tey am ma doom. Nee na waa ji ci loolu la profité ne ko ah, neel alhamdulilah, yow de Yàlla ñëw na, xam nga jaayant affaire yi, ne ko man am na lu ma Yàlla may, am na lu ma xam affaire yooyu noonu. Ndaw si tamit ndeysaan ci yaakaar, ci kóolu, ndeysaan jàpp ne que rek loo gis rek miracle la war a doon. Ndaw si jàpp ne que ni tey jii kii mën na ko dimbali ci li nga xamante ne si mooy problème am. Ndaw si gëm ko. Mu ne ndaw si ne ko léegi lan laay def? Mu ne ko da ngay dem nga indil ma kaasu ndox ak lem nga ñëw. Ndaw si ñëw indil ko kaasu ndox ak lem. Waa ji tari ay yëfam, wax a wax a wax a wax ba ni saay tufli ci biir kaas bi, jël lem bi yëngal, daal di jox ndaw si ne ko da ngay naan. Ndaw si naan. Ndaw si nee na bi mu naanee ci la gëj a xam lu xew. Nee na ci saasi ci la tàkkalikook sagom. Nee na bi mu yeewoo fekk na waa ji egg ci kawam, def ka li ka saf ba pare daal di dem yoonam. Nee na nag jëlu fa dara. Nee na waaye violé na ko, sàkku na ko, ngeen baal ma ci kàddu gi, def ko lu ñaaw lam koy def, te ndaw si dafa am jëkkër. Moom nag nee na bi mu yeewoo jëkkëram la fekk mu toog ci wetam, mu tiit, commencé expliquer. Jëkkër ji ne ko kon nañ dem porter plainte. Bi ñu demee ñu porter plainte, waa ji, ndaw si expliquer ne leen man kii daf ma jaaree psychologiquement la ma naxee, parce que daf ni ma lii, daf ni ma laa, affaire yi dugg na fii, génn na fi. Ñu dem jëli waa ji. Waa ji ne demeewul noonu. Waa ji tamit joxe version des faits wam. Xam nga liñ naan nit mën na nekk benn nopp, mais waa ji tamit dafa ñëw joxe version am. Waa ji li mu wax mooy ndaw si moo ko charmé, ndaw si moo fa nekkoon, waaw, di ñiitu, di ko laal, dugg na fii, génn na fii, ba pare d'accord sekk ko ak moom. Nee na moom violé wul ndaw si, ndaw si moo d'accord. Moom nee na dara xew na fa ñoom ñaar, moom ndaw si nee na jote nañ fa, waaye la ñu jote ndaw si la neex, te ndaw si sax moo ko njëkk a bëgg, ndax moo fa nekk di def ay yëfam. Te nee na góor ku ci nekk, bu dee jigéen dafay nekk di def ay affaire, ay geste yoo xamante ne dafa bëgg nga ngeen sekk ko, moom da nga koy xam. Nee na ci noonu la xam ni que ndaw si dafa bëgg a sekk ak moom, moo tax mu d'accord daal di sekk ak moom, mais ndaw si la neex, mësul koo sàkku te fekk ne que neexul ndaw si, mësu ko koo forcer. Moom loolu la wax. Te it nee na bi ndaw si pare daf ko envoyé message, tellement dafa kontaan ci lu ñu sekk, ndaw si daf ko envoyé message. Moom waa ji loolu la wax, mais ne ndaw si daf ne ko dama obligé supprimer message bi parce que sama jëkkër laa doon bañ mu gis ko. Mbokk internet, yéen lu ngeen ci xalaat ci kawteef bu ni mel? Parce que femme bi moom nee na problème mu am doomam la ko waa ji jaaree nax ko, ne ko dama lay utal saafara. Nan laa lay utalee saafara? Jox ma, am na Yàlla lu ma may, ma jàng ko ci kaas, su ma la ko joxee nga naan ko, boo ko naanee di nga gis tan, balaa yàgg dara di nga dégg ñu ni mu ngay jafte. Mu gëm ko, yëkkati kaasu ndox jox ko ak lem. Waa ji nag li mu doon jàng moom nee na dégg ko, xamul lan la waa ji doon wax. Mais mbokk internet, yéen li may njëkk a laaj mooy yéen, est-ce que yow koo xamante ne si xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci aw, dina jël kaas di ci tufli di la jox ngay naan tamit? Est-ce que loolu noonu tamit dëgg la? Jamono bu tas bii, aduna bu wóoradi bii, ah, en tout cas coow li mu nga ne kur foofu ca Saly Carrefour la yëf yi xewee. Waa ji nee na violé wul, ndaw si nee na moo def, te ndaw si dafa am borom kër. Te jàpp naa ne aussi tam bu fekkente ni ndaw si moom deful, est-ce que doon na wax jëkkëram mu ngi ànd ak jëkkëram? Est-ce que tey ji bu fekkente ni moom la neex mu sekk ak waa ji, du ci pare pare ci rek? Est-ce que kon dina jar mu nekk di ko wax jëkkëram, jëkkëram di ko yëg ba ñuy dem ci yoon di yéeg ak a wàcc?
Wala boog dafa kitul ak sa conscience, mu def li muy def ba pare, moo tax mu tourné bëgg ne affaire bi viol la, bugg dugal ci jëkkër ji. Xam nga lu ne mën na nekk, suñu borom rek moo xam la nga xamante ne si moo fa xewoon. En tout cas enquête ñu ngi koy def ci affaire yi, parce que nag commissariat ba jël nañu li nga xamante ne si mooy affaire yi. Waa ji nag nee nañu bee seen la tudd, moom mu ngi am 39 ans, dafa divorcé te am na ñaari doom. Moom loolu la ñu wax. Nee nañ fi mu toll nii nag, nee na rapport am na fa, mais daal mosu koo forcé, mosu koo def dara. Moom waa ji foofu mu dëgër foofu la dëgër, foofu mu dëgër foofu la dëgër. Li may laaj nag mooy rasta yi moom yeggale nañ comme yeggale wuñ ko, xaw ma daal loolu fu mu mujj, waaye daal fi mu toll nii yëf yi mu nga ca loxol yoon. Te lu ci am dinañu ñëwaat ci li nga xamante ne si ne nag mooy kawteef bi. Mbokk internet yi, mbokk internet yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax que jamono dafa tëradi. Li may wax chaque jour rek, mara naan comme taxa naan petite bu robinet tijjee nga rus. Doom Yàlla moo koy maye, bokkul ci contrat sëy. Gisoo kuy sëy ak diw naan ko dinaa la jural doom par la force. Déedéet, danga naan bu neexee suñu borom Yàlla mën nañoo may njaboot gu barkeel. Ku ko ci am neex na lool ci xol, ku ko ci am nga sante ko suñu borom te jël ko, ku ko ci amul nga xam ni amoo ko. Boo mënee ñaandu nga ñaandu, waaye bu ko jëlee nga poosé ko sa xol bi, poosé ko sa bopp bi, nga yaakaar ne ala kulli al force da nga war a am doom. Pression boobu noonu, stress boobu, non seulement day tax du ñëw, te dalay dugal ci ay gilaawaale, ay tuuxi duna foo toll, parce que loo gis di nga ko def, loo dégg di nga ko essayer. Kon ñu def très attention ci mbirim am doom, parce que dafa sensible de trop. Société bi aussi ñu bàyyi li nga xamante ne si dañ ko normaliser. Yow diw, kañ ngay sëyi? Waaye yow diw, looy xaar pour am doom? Waaye yow diw, looy xaar pour am doom bu góor? Pour lan? Waaye looy xaar pour am doom bu jigéen? Mais ku suñu borom di may di nga taam. Lan moo tax ngeen di forcer nit ñi à ce que naan doom bu góor laa bëgg ak doom bu jigéen laa bëgg ak dugg na fi ak fii la xari jaar, fii la bëy jaar? Bàyyi leen nit ñi dund gi suivre parcours am normal. Li war a am mu am, lu am ñoo xam ne suñu borom la. Moo gën ngeen nekk di teg nit ñi pression ba di leen di dugal ci ay affaires yoo xamante ne si mënul na ñàkk. En fait, bu fekkonte ni nit ñi soutenir nañ leen, bu fekkonte ni nit ñi teguñ leen pression, bàyyi nañ leen ak seen teeyu bakkan ak seen xel mu dal, kon amaana tey ji yii nii yëpp mënoon na ñàkk. Ndaw si lii ko dugal ci, xam nga ne lii mu gis waa ji nii rek amaat espoir, jàpp ne que ndeysaan bu ko waa ji defaree ay yëf dina mën a sotti ay mbiram. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, ci ay gilaawaale rek lay dugal nit ñi. Mu ngi noonu mbokk internet, suñu premier kawteef mu ngi noonu. Bu ngeen nee kawteef rek mu indi deuxième bi, parce que lii tamit doy na waat trop. Mu nga xewee nag fële ca Kaolack. Esba moom ab pharmacien la, fi mu ne dañu ko teg loxo. Ba ñu ko tegee loxo nag, jàppale nañ ab lycéen bu ñu naan MB Kayre, 17 la am, 17 ans, nekk seconde ca lycée foofu ca Kaolack. Ñu jàpp leen ñoom ñaar ñëpp. Li tax ñu jàpp ko, pharmacien bi dafa bëggoon a avortel MB Kayre. Ci yëf ya nag laa leen di commencé lii. MB Kayre dafa ëmb. Bi mu ëmbee, amaana bëggul seen waa kër yëg ko, amaana moom amul jëkkër, amul dara, bëggul ñu yëg ko, bëggul waa école ba dàq ko yooyu noonu. Mu dugg ci réseaux sociaux yi di wër nan la mën a def pour avorter. Bi muy wër nan la mën a def pour avorter, def ko anneau, mooy yooyu ñuy publier nga xamante ne si doo feeñal sa tur, da ngay publier pour boo amee problème nit ñi jox la solution. Am ku ko recommandé ne ko jëlal numéro diw, pharmacien la, day def loolu, mu ngi Kaolack. Mu jël numéro waa ji di Esba. Bi mu jëlee numéro am, ñu jokkoo, mu fay li muy fay. Esba yëkkati ay comprimé ñett jox ko, nekk da nga koy naan, boo ko naanee dina dindi biir bi ba mu set. Mbokk internet yi, xale bi 17 ans la am, mu jël comprimé yi naan ko. Bi mu ko jëlee naan ko nag, butit yay jàllaa ñëw, tellement peut-être dose bi dafa fort, affaire yi yooyu noonu, affaire bi bëgg a expulsé wu, bëgg a dañ, mu ànd ak douleur boo xamante ne si nii moom instant yooyu noonu talatul woon maa ko tay ak tayuma ko, maa doon avorté clandestinement wala dara. Dafa jubal direct hôpital ak ay saignement yu métti. Bi mu demee hôpital, ci saa si dañ lay defal échographie. Bi ñu defee échographie, ci lañ gis ni que fœtus bi dañ ko doon bëgg a expulsé, maanaam avortement incomplet la ñu gis, parce que dafa am lu des ci biir biir bi, te des gi des ci biir biir boobu moo taxoon mu doon metti. Lu ci ëpp dañ lay defar curetage pour dindi ko, wala ñu jox la ay comprimé pour mu gën a mën a raxas sa biir bi. Ñi dund avortement mu nekk lu métti aussi, je pense que xam nañ li may wax. Ci noonu mbokk internet yi, ba mu demee ca l'hôpital bu Case nag, ñoom mu gis ni que kii dafa doon jéem a avortel boppam, parce que douleur abdominale yi mu amoon ak ci biir ni mu doon mittee moo leen jaaxal. Ñoom bi ñu gisee loolu, ci saa si dañoo woo police. Ah bien sûr, avortement dañ koy tere ci réew mi.
Avortement ñu ngi koy tere ci réew mi. Kon c'est très normal bu fekkente ni yow mi dañoo gis ni que yow da nga doon jéem a def li nga xamante ne si mooy avortement clandestin, ñu woote. Bi ñu wootee nag, mbokk internet, bu police ñëw, ci la ñu jàpp xale bi. Bi ñu jëlee xale bi nag yóbbu ko, ci la leen expliqué ni pharmacien boobu moo ko doon bëgg a avortel, te moom ki ko jox numéro pharmacien bi sax xamu ko, ci internet bi rek la ñu xamante. Ci la ñu ko jàpp, jàppale pharmacien bi. Pharmacien bi, ba ñu demee këram, fekk nañ fa li nga xamante ne si mooy ay garab yoo xamante ne si jaay ko ci réew mi dañu ko fiy tere, parce que pour avorter moo ko tax a jóg, maanaam trafic de médicaments, exercice illégal de la profession pharmaceutique, ñu ngi ko koy toppee aussi tamit. Waaye fekk nañ fa tamit ay test de grossesse yu baree bari, maanaam moom da ngay ñëw mu xoolal la da ngaa ëmbam ëmboo, bu ko defee boo paree nga fay ko koppar, mu yëkkati médicament yi nga xamante ne si moom nga soxla mu jox la ko. Boo ci deewee looy wax? Bu ci sa utérus bi amee problème, parce que aussi gis nañ ni que col de l'utérus traumatisé xale bi am na ko, gaañu gaañu yi mu am dafa laal col de l'utérus bi. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, conséquences yaa ngi fii. Ah, di nga ne patak sa musiba dëgg la de, di nga ne patak moom kenn du la xamal, d'accord naa de, mais problème de santé yi nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, yi nga xamante ne si nii avortement bi mën na la koo jural, surtout avortement yoo xamante ne si ay personnes tierces ñoo la ko defal, maanaam personnes yoo xamante ne si jànguñu ko, qualifié wuñ, seen xam-xam nàccu ci, dañoo mës a def santé wala ñu jaar croix rouge rek wala ñu dem def formation pharmacie. Du yàgg, ay 6 mois la, pour juste jaay pharmacie lañ leen di jëlee, mais duñu ay pharmacien, duñu ay médecin. Ñu dugg ci affaire yi di luxur njur, di indi ay médicaments yoo xamante ne si ñu ngi koy tere pour ñu jaay ko ci réew mi, ñu di ko commercialiser ci pet, di ko jaay ba tey ji ñu war a mën a indil musiba ñi nga xamante ne si ni ñooy nit ñi. Mais man jàpp naa ni mineur tey ji bu ñëwee laaj la yenn yi, yow war ngaa sax bañ. Mineur bu ñëwee laaj la yenn yi, war ngaa bañ, sama gaay. En tout cas coow la tamit nee na kuru foofu nga xamante ne si mooy Kaolack, ci diggante xale boobu nga xamante ne si moo doon bëgg a avorter, toll ci 17 ans, ak pharmacien bi. Fi mu toll nii nag, ñoom ñëpp teg nañu leen loxo, placé leen sous mandat de dépôt, di xaarandi li nga xamante ne si mooy verdict bi tribunal daal di koy génne, ñu xam ku ci nekk fu wànnent di mujjee ki gëtam. Xale bi nag 17 ans la am, je sais pas dina tëdd am du tëdd, mais daal coow la daal mu nga fa. Lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, comme ni ma leen ko waxee woon ci suñu premier kawteef bi rek. Mbokk internet yi, suñu troisième kawteef nag nekkati lu doy waar rek. Bii paa nag ñu jëm ba fële ca Louga loo Louga nag, benn xale ba am 11 ans, 11 at lañ fa violé, sàkk ko sàkk bu métti. Mu nga xewee foofu ca Louga. Xale bi nag nee na dafa génnoon di tuur ndox. Ca fin wu histoire ba lay commencé. Xale bi dafa génn di tuur ndox ci magasin bi ñu nekkoon, mu génn ci ginnaaw di tuur ndox. Bi mu génnee di tuur ndox, fa la ko waa ji fekk, sàkku ko. Bi mu ko sàkkoo, tourné, menacé ko ay menace de mort, ne ko bu mu jëm kaw, bu ñemee kaw dinaa la rey. Bi mu ko nee bu jëmee kaw dinaa la rey, xale bi tiit, ñemewul wax. Xale bi, bi mu am ay fan, mu daal dee toog ak ay xaritam di waxtaan ba wax leen ko, ne leen diw de sekk na ko man. Xam nga xale yi léegi liñ xam kenn xam ko, ne leen diw de sekk na ko man, waaye daf ma menacé, nee na bu ma ko wax, su ma ko waxee daf may rey, nee na day jël paaka teg ko sama put gi. Benn xale bu wallaxle bu mel ne man sobte bu bëgg dee ca biir mbooloo moo ni yëkkiit jug dem wax ko tàntaay xale bi ñu violé, ne ko dañ koo violé te diw la. Xale bi tantaam ànd ak moom dem ba ca gendarmerie, daal di porter plainte. Bi ñu porter plainte, gendarmerie daal di jël xale bi yóbbu ko, ñu dem hôpital, ñu def li nga xamante ne si mooy visite ci gynéco bi. Gynéco bi, bi mu ko xoolee rek daf ni violé nañ ko kay. Ay lésions hyménales yu nekk di cicatriser wu, maanaam nekk di wér, gis nañ ko ci xale bi, maanaam kon xale bi violé nañ ko. Bi mu gisee ni que nag xale bi violé nañ ko, loolu la rapport bi génne, certificat médical bi, plainte bi daal di am. Ñu ne xale bi nag kan la? Xale bi ci la joxoñee baaraamu tuuma kii nga xamante ne si ni nag mooy charretier bi. Moom saret la yor, kan la ñu koy wax rek, charretier la, mu ngi foofu ca Louga. Ci la ko nag daal di joxoñee baaraamu tuuma. Xawaaja nag weddi na ba mu set laal. Léegi nag charretier boobu nga xamante ne si mu ngi nekk foofu ca Louga dafa laal weer wi, ne moom takkewu ci, moom laalewu ci, parce que aussi tamit il faut savoir que ne charretier bi, bi mu génnee kaso yàggul. Préciser wuñ nag exactement lan moo taxoon mu dugg ci kaso bi, mais bi mu fa génnee maanaam yàggul, amaana xëy na du fa bëgg a delluwaat. Bi mu fa bañee delluwaat nag, ci la weddi tuuma ba mu set, ne moom daal takkewu ca, laalewu ca. Mais xale bi nag nee na ko moom la. Te tribunal aussi tamit ànd nañoo xale bi, parce que jàpp nañ ne que xale bi kum ci joxoñ baaraam ak tuuma ne yow la, yow la. Te aussi tamit xale bi li mu expliqué logique na, dafa génnoon di tuuri ndox. Bi mu génnee di tuuri ndox, ci la ko fa waa ji fekk, parce que ku ne xam nga ni peut-être ci àll bi la nekkoon noonu.
Préciser wuñu exactement fan la. Mu génn di tuur ndox ci ñax yi, waa ji fekk ko fa, gaare charrette am, ñëw yegg ci kawam ba pare menacé ko. Nee na waa ji sax dafa jékki-jékki bi mu nekkee ci kawam dégg bruit rek mu tëb daw. Nee na waa ji tëb daw, fekk boobu dafa dégg ay bruit yu mel ni ay nit yuy ñëw wala dara, waa ji daal di daw. Nee na xale bi nee na mu jug dem. Bi mu demee après quelque temps après ci la ko doon toog di waxtaan ak xaritam yi ba am ci kenn ku dem wax ko ki nga xamante ne si mooy tàntaay xale bi. Loolu moo wund plainte bi nii yëpp. Fi mu toll nii waa ji jël nañu ko daal di koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee viol sur une mineure de moins de 13 ans. Mbokk internet yi, mu ngi xewee fële ca Louga loo. Tey nag mu nekk ñetti kawteef yu doy waar yu nga xamante ne si bu ci nekk indil naa leen ko ci. Waa ndaw si nga xamante ne si moo doon takkaat lox waa ji ba viol daal di cay am, waa ji ne violé ko, ñoom ñaar ñoo ko sekk, mu neex mu nakari. Waaye it la xew ca Kaolack it tamit xam ngeen ni doy na waar, mooy pharmacien bi nga xamante ne si moo doon jéem a avortel xale bu am 17 ans, di ab lycéen nekk en classe de seconde. 12 at la xale bi am, ëmb bi neexu ko, mu bëggoon avorter. Ci réseaux sociaux yi mu gis fa numéro pharmacien bi, mu dugg, ndeke pharmacien bi day jaay ay médicaments yu nga xamante ne si vente bi sax c'est illégal ci réew mi. Ak lii nga xamante ne si mooy xale bi am 11 ans ñu daal di koy sàkku. Mbokk internet mu nekk nag lu doy waar lu nga xamante ne si daal ci ay kawteef rek lañu nag daal di gis. Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité kawteef. Maa ngi leen ciy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Aminata Si Mbaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax Aminata. Ku ci mel ni Nouda, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ku lim rek di nga manqué li Talla doon wax, mais fàttewuma kenn, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar Debbo, Debbo mu nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique ci Info bi yëpp. Ñu joxante dig daje ba suba incha allahu rabi ci yeneen actualité kawteef. Ay ca, d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha allahu rabi.